Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci topp bekk bàyyi xel bi saa bu nekk. Ndeye Khady Ndiaye dafa am ak Ousmane Sonko doom bu góor bu tudd Mohamed ca diwaanu Canada. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne kii nga xam ne moo di Mollah Morgun moo ko daal di yëkkati. Mbokku internet yi, bu ngeen teewloo ñu àndandoo faram fàccee. Ñu gërëm leen ci kóolute beeg safo bi. Mbokku internet yi, ki nga xam ne nag moo di Mollah Morgun, ñëpp ràññee nañ ko lool. Moom nag kàddu yi la daal di yëkkati jëme ko ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ginnaaw live bi nga xam ne rek doon na ko amal ci fan yi nu génn. Mu nekk nag ay kàddu yu doy waar yoo xam ne rek jamono ji Sénégal yi ñu ngi koy daal di partagé fu nekk ci internet bi, muy vilipender ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di wax ne rek dafa daal di am doom ak ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté, di wax ne rek lu Sénégal yi yëgul takk suuf la ko daal di takk ci ni nga xam ne rek noonu la koy defee saa bu nekk, di takk ay takki suuf ci lu kenn dul yëg. Moom Ousmane Sonko di wax ne rek daal nit la koo xam ne ku doy waar la. Moom Mollah ba tey itam mooy daal di wax ne rek am nañ doom bu tudd Mohamed. Doom joojee Ousmane Sonko nangu ko defal dara, jàngul, deful dara, nangu ko wutal ay kayit, nangu ko wutal dara. Ginnaaw nag bi mu ko amee ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté. Ci fàttali, Adji Sarr moom mi ngi doon liggéey foofee ca entreprise bu Ndeye Khady Ndiaye boobee, maam daal ci Sweet Beauté bu Ndeye Khady Ndiaye boobee, moom Adji Sarr ca la doon liggéeyee. Mu nekk nag ay kàddu yu doy waar yoo xam ne rek moom Mollah daal na ko yëkkati, waral nag Sénégal yu bari di ci daal di addu, di wax ne rek Mollah mii daal la muy wax lu ko wér la wala itam sax ay waxi kasaw kasaw la. Loolu daal nekk ay kàddu yoo xam ne moom daal na koy xamle, waral lenn ci Sénégal yi bari nag posé wu ab laaj ci kàddu yooyee. Mu nekk lu doy waar, di wax ne rek daal Ousmane Sonko Yàlla daf ko bëgg a woon Sénégal yi bala moo falu, di wax ne rek nit la koo xam ne moom dëgg du ko wax benn yoon, di ay kàddu yi kii nga xam ne moo di Mollah Morgun. Mu nekk nag ay kàddu yu doy waar yoo xam ne yëkkati na ko jëmee ko ci premier ministre bu Sénégal bi, waaye itam nekk njiital Pastef, waaye itam di vilipender bu baax a baax, di saaga jëm rek ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoo bokk ci parti bi di Pastef, ku ci mel ni Abbas Fall ak ñeneen ak ñeneen ña nga xam ne rek ma ngay wax ay kàddu yu doy waar jëme ci ñoom. Moom Mollah Morgun mi daal jamono ji révélé que ne rek kii di Ousmane Sonko daal nay am doom bu góor bu tudd Mohamed nekk ca diwaanu Canada, tamit ko am ak ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye. Te itam ci li yàggul dara, Ndeye Khady Ndiaye moom ma ngi ci lal hôpital yooyee, di wax ne rek dana daal di génn, daal di def ay leeral, Sénégal yëpp daal di xam. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne yu doy waar la, moom Mollah Morgun mu daal di koy xamle. Ci nekk ca diwaanu Canada, moom Mollah Morgun mi daal yëkkati yile kàddu rek jëmee ko ci premier ministre bu Sénégal bii di Ousmane Sonko, di wax ne rek daal am na ak Ndeye Khady Ndiaye ak doom bu góor, ginnaaw takk suuf bi mu ko takk ci lu Sénégal yi yëgul benn yoon, te itam doom jooje defalu ko dara. Mbokku internet yi, di ay kàddu yu Mollah Morgun, du ñàkk des na dikkaat ci yeneen jotaayu xabaar ngir gën a mën a faram-fàccee li nga xam ne tukkee na fi ci journée bi le. Jaa ngeen jëf.